أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak saxaabam, del si nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñu ngi woon ci risaala Ibn Abi Zaydin al-Xayrawaani ci baabu maa yajibu minul wudu. Tey nag ñi ngi jàngale li nga xamante ni dafa aju ci wàllu deretu mbërëg. Deretu mbërëg gi nga xamante ni si la ko génnee, maanaam dañoo jëfandikoo dara mu génn, te génn te mu génn ci anam boo xamante ni génnul ci anam boo xam ne dafa génne ci anam boppam. Maanaam jamono bi nga xamante ni doomu aadama bi dafa yéex a gis deret ji, daal di jëfandikoo dara mu daal di génn, nga xam ne génn ci anamu boppam, waaye dara moo waral mu génn. Ndax jàngoon nañ ne deretu jorngeel moom dafay génn, la ko génne moom mooy feebar. Deretu gësin moom la ko génne moom mooy am gi nga xam ne doomu aadama am na ko doom, looloo waral deret jooju génn. Amaa deretu mbërëg moom dafay daan génn génn boppam. Amaa bu fekkee nit ki nag dafa jëfandikoo dara loo xamante ni si moom mooy tax deretu mbërëg gi daal di génn, kooku borom xam-xam wutee nañ ci ndax kooku dañ koy compter ci wàllu xiddaw. Kooku moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne bu dee ci wàllum xiddaw la moom kenn du ko compter. Amaa bu dee ci wàllum jaamu Yàlla la, kooku am na wuute. Wuute bi nag moom mooy diggante Ucoori ak Xalil. Ucoori moom lu mu wax mooy deret jooju bu fekkee nit ki dafa jëfandikoo dara ba deretam génn, nit ki dafa yéex a gis deret mu daal di jëfandikoo dara ba deretam génn, mooy deret du mbërëg jooju, su boobaa Ucoori nee na dafay bàyyi julli yi, bàyyi woor yi. Su ko defee bu nee ba nga xam ne deret ji dagg na, mu daal di fay julli ak koor gi yëpp, ndax mu nee na mën naa am loolu mbërëg la. Waaye nag loolu wutee naag li nga xamante ni moom lañ xamoon ci mbërëg bu dagg, ndax mbërëg waxoon nañ ne bu daggee boroomam dafay bu demee ba dagg ba mu sangu ba set, su boobaa dafay fay koor yi waaye dafay julli yi. Loolu lañ jàngoon ci wàllu mbërëg. Waaye lu Ucoori wax mooy faaw mu fay julli ak woor yëpp. Amaa nag bu dee li Xalil wax mooy kooku dafay continuer julleem, continuer wooram, ndax deret jooju nekku deretu mbërëg, ndax génnu anam génnu ci anam boppam, dafa jëfandikoo dara mu daal di génn. Comme wute ba mu am seen diggante. Moo tax mu ne tan bi lii ak yeesa la zahiru kalaamil musannifi, li feeñ ci waxi taalifkat bi, wujubul xusni mooy war sangu ala man qataa, ci ki nga xam ne dagg na ay daxa mbërëgam, walaw kaane dina nekk na istaajala di jëfandikoo xuróojoo génnam wowoo mbir mi kasaalika comme noonu la. Nee na li feeñ ci waxi taalifkat bi mooy mbërëg bu daggee boromam dafay sangu. Ni ngi noonu tamit ki nga xam ne dafa jëflante, dafa jël garab daal di faju ba mbërëgam gaaw a génn te jamonoom ñëwagul, nee na mbërëg boobu tamit bu daggee dafay sangu. Kon bu fekkee mbërëg bi dafa génn ci anamu gaaw, ni ki moom moo sabab lu mbërëg mi gaaw a génnee, su boobaa loolu dafay waral ak sangu. Mu ne xaysu xaraja bu génnee mi man ca ka nga xam ne taxmilu dana ëmb aadatan ci aada. Mu ne nag lañuy jàppee mbërëg mooy mbërëg bi nga xam ne dafay génn ci wàllum xaada, mbërëg bi nga xamante ni si dafay génn ci wàllum xaada, maanaam ki nga xam ne baaxoo na koo génnee. Amaa nag bu dee xale bu ndaw moom moo génnee deret, xale bu ndaw bu génnee deret loolu kenn du ko jàppee mbërëg. Amaa nag bu dee koo xam ne xale bu 9 ans la, ndax borom xam-xam wutee nañ ci ki nga xamante mooy génne mbërëg ñaata at la war a am. Ñu ne 9 ans la war a am, ñu ne déedéet, dañuy xool aadaay waa dëkk ba rek. Bu dee seen aada daal weesu na 9 ans, su boobaa ci loolu la ñuy sukkandiku. Su xale demee ba nga xamante ni toll na ci seen aada rek, su gisee deret ñi jàppee ko mbërëg. Waaye ñeen si borom xam-xam ni li ñu wax moom mooy nit ki bi demee ba am 9 ans ci lay commencé gis mbërëg. Su fekkee ne nag gis na ko te jàppuñ ne mbërëg la, bu dee feebar la dañuy nangu rek feebar la. Lu may nag mu wóor ñu ne lii moom di génn ci moom mbërëg la, su boobaa dañ koy jàppee mbërëg bu 9 ans yi jotee, ngir sukkandiku ci yenn fóore yi li ñu wax ne xale bu demee ba nga xam ne am na 9 ans ci lay gis li nga xamante ni si moom mooy mbërëg, ci lay gis li nga xamante ni si moom mooy mbërëg. Mu ne kooku nga xamante ni si dafa jëfandikoo dara ba deretam gaaw a génn te jamonoom jotagul, Mu ne way lam tam xat day jeexul bii ca moom alxiddatu xidda ja. Mu ne deret xidda ja jeexul, deret xidda ja jeexul, loolu kenn du ko konte waale. Nekk ci misaal, xiddaw ñetti laab la, moom mu daal di gis mbërëg, maam mu daal di laab gisaan mbërëg ba laabaat, waaye yéex a gisaan mbërëg lool, daal di jëfandikoo li nga xamante ni si moom mooy garab ba mbërëg ba gaaw a génn. Su ko defee mbërëg boobu kenn du ko konte waale ci wàllum xiddaw, ndax génnut ci anamu boppam, dafa jëfandikoo dara ba mu génn te jamonoom jotagul. Moo tax loolu kenn du ko konte ci wàllum xiddaw. Kama xaala mënoo fii, comme ni ko mënoo fi waxee, li àndoon ak moom lam yaxruj génnut bi nafsi ci boppam. Nee ndax deret jooju génnut génn goo xam ne anamu boppam la, ndax dafa jëfandikoo dara ba mu génn, moo tax loolu kenn du ko konte ci wàllum xiddaw. Bu dee ci wàllum jaamu Yàlla nag am na wuute, wuute bi nag moom ci diggante Xalil la ak ki nga xamante ni si moom mooy Ucoori. Xalil moom dafa wax ne kooku dafay continuer julleem ak wooram bu demee ba gis deret jooju, maanaam dafay continuer julleem ak wooram, parce que loolu kenn du ko jàppee mbërëg. Ucoori moom dafa wax ne kooku dafay arrêté julli ak woor yi, ndax mën naa am loolu mbërëg la, su demee ba nga xam ne dagg na mu fay julli ak woor yi. Waaye nag li ñu jàngoon ci wàllu mbërëg mooy ki nga xamante ni mbërëgam dagg na mu sangu, kooku koor yi rek la war a fay, waaye nag julli yi ci boppam war leen a fay. Mu ne mënoon, mu ne wa tawaqafa taxaw na fi baabil xibaadaat ci buntub jaamu Yàlla. Mu ne mënoo fi taxaw na ci buntub jaamu Yàlla, ndax nit ki bu ko deret jooju dikkalee, deret ji nga xamante ni si dafa jëfandikoo dara ba mu gaaw a génn te jamonoom jotagul, ndax bu ko dikkalee dafa war a dagg julli ak woor yi wala daf ko war a continuer? Mu ne loolu taxaw na ci, maanaam gang na ci. Mu ne wastashara feeñlu na tilmisoho élève ba Xalil, te mooy Xalil, xadami tarki as-salaati ci ñàkk bàyyi julli wa soomi ak koor. Mu ne Xalil moom lu mu jàpp mooy mu continuer julleem ak wooram, su continuer julleem ak wooram, ndax loolu duñ ko jàppee li nga xamante ni si moom mooy mbërëg. Wa qaala wax na ba tey al Ucoori ne azhara li gën a feeñ annaha naka moom tatrukuhuma ne leen bàyyi ñoom ñaar muddatu dammi diirab deret ja, wa tax dihima mu fay leen baada inqitaa yi ginnaaw ba nga xamante ni si mbërëg ba dagg na. Mu ne dafay Ucoori yi moom lu mu wax mooy ki nga xamante ni si dafa jëfandikoo dara ba deretu mbërëgam génn, ni ki dafa yéex a gis mbërëg daal di jëfandikoo dara, maanaam mbërëg bi nga xam ne waxtoom jotagul mu jëfandikoo dara, mbërëg bi gaaw a génn. Ucoori yi dafa wax ne dafay bàyyi julleem ak wooram, su demee ba nga xam ne mbërëg boobu dagg na mu doog a julli, maanaam bu demee ba nga xam ne deret boobu dagg na mu doog a continuer julleem ak wooram, parce que loolu mën naa mbërëg la. Loolu Ucoori yi wax. Amaa nag li nga xam ne moom la Xalil wax mooy loolu kenn du ko jàppee mbërëg. Deret ji nga xam ne génn na te waxtam jotagul, nee na loolu kenn du ko jàppee mbërëg, moo tax nit ki dafay continuer julleem ak wooram rek. Mu ne way korow sim nañ laa ñeel ko ixdaamu songum song ala zalika ci loolu. Mu ne nag jëfandikoo gi mu jëfandikoo dara ba deretam génn te waxtoom jotagul, nee na loolu dañ koo sib rek, loolu dañ koo sib waaye nekkul araam. Bi xilaafi ma law taaxara yéexee bu maanaam wuuteeg bu yéexee woon an yéexee bu wuutee woon ba yéexee maanaam wuutee bu yéexee woon an xaadati ci xaadaam fa xaala jat mu faj ko li yaxruju ngir génn gum génn fi samani jamonoom, fala shakk amul sikk sàkk fi kaw nii ci nekkam xaydan di mbërëg. Mu ne bu fekkee nag deret ji dafa dem ba jamonoom jot génnul, maanaam mbërëg bi waxtoom jot na génnul, mu daal di faju ba deret jooju génn, su boobaa loolu moom amul benn sikk sàkk kooku mbërëg la, kooku moom mbërëg lañ koy jàppee parce que ci jamonoom la génn. Fi baabil xiddat ci buntub xidda wal xibaadaati ak jaamu Yàlla, wal xibaada ak jaamu Yàlla. Nee na mbërëg lañ koy jàppee ci wàllum xiddaw, waaye tamit mbërëg lañ koy jàppee ci wàllum jaamu Yàlla, ndax yo kooku ci jamonoom la génn. Wa jawaaza ixdaamuha songum song ak daganam ala zalika ci loolu. Mu ne ndax dagana wala daganut, maanaam ki nga xamante ni si dem na ba waxtoom jot mbërëgam génnut, mu daal di faju mbërëg ma génn, ndax faju googu mu faju ngir mbërëgam génn, ndax loolu dagan na? Mu ne loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne loolu dagan na. Mu ne su boobaa loolu dagan na. Mu ne léegi muy wax li nga xamante ni si dafay waral sangu. Mu ne wa maqibul xasafati dugg ak bopp sàkkara fil farji ci pay yooyu bi day waral alxuslu sangu, li yatarataba ngir mu toftaloo alay ci moom xawloo waxam.
Te mooy wax ji nga xam ne moom lay bëgg a wax, moo tax mu boole ko ci ne dugg ak bopp saakara dafay waral sangu. Wayu bu day waral alxadda gëtin, dafay waral gëtin, moo xam gëtini kuñ war a caw la wala gëtini koo xam ne dañ ko war a jàmbam dee. Ala zani ci njaalookat. Nit ki bu fekkee ne moom dafa njaaloo, su boobaa dañ ko war a gëtin. Bu dee moom amagul soxna daal di njaaloo, wala jigéen gi si boppam amagul jëkkër daal di njaaloo, ñooñu dañ leen di caw rek 100 yar. Ni ko noonu bu dee jaam la moom 50 yar lañ koy caw. Bu fekkee ne nag dafa am soxna daal di njaaloo, su boobaa kooku dañ koy jam ba mu dee. Moo tax mu ne attaay aji topp la ittifaaqan ci dëppoo borom xam-xam. Ni ki noonu tamit nit ki bu ñëwee d'accord ne moom moo njaaloo, su boobaa kooku tamit dañ koy dëggal rek, dañuy sukkandiku ci waxam jàpp ne moom dafa njaaloo, parce que moom moo ñëw dëggal boppam. Mu ne wal mukrahu kuñ sib ala ahadi qawlayni ci benn ci ñaari wax yi, maanaam koo xam ne dañ koo forcé mu njaaloo, ndax kooku danañ ko gëtin wala duñ ko gëtin? Mooy wax bu gën a feeñ mooy danañ ko gëtin bu dee góor la, ndax ñaari lu tax ñu koy gëtin, parce que bopp sàkkaram jóg na. Bu dee jigéen la nag moom kenn du ko gëtin, bu dee jigéen moom kenn du ko gëtin. Amaa bu dee góor la rek la ñuy jàpp mooy la bopp sàkkara ba jóg, moo tax su boobaa des koy gëtin. Mu ne wayu bi day waral xadal liwaati gëtinu njaaloo alal laa iti ci aji njaaloo bi shuruti ci sartam alaate yi dikk. Nee na sart yi nga xamante ni ci la ñuy gëtine, sart yooyu mooy waral mooy sartu njaaloo. Ki nga xamante ni si dafa njaaloo, balaa ñu mën a dëggal ne moom aji njaaloo la, su boobaa faaw ay sart dajaloo, faaw mu am ñeenti seede yoo ne moom dafa njaaloo. Waaye ñeenti seede yoo xam ne ay jullit lañ, ñeenti seede yoo xamante ni gor lañ, waaye nag jaam bokk ci, ñeenti seede yoo xamante ni góor lañ, jigéen bokk ci, ñeenti seede yoo xam ne ñu jot baax lañ, xale mënu seede. Waaye ñoom ñeenti seede yooyu yëpp ñooy gisandoo bopp sàkkara bi nu mu duggee ci biir sawukaay ndaw si. Su ko defee ñoo koy gisandoo ci benn waxtu, waaye nag ci benn barab. Amaa bu fekkee ne nag benn ci ñeenti sart yooyu xëtt na ci ñoom ay seede yooyu, su boobaa danañ leen caw, su boobaa danañ leen caw. Kon ñeenti seede yu góor yoo xamante ni jullit lañ, ñu jot baax, waaye tam ñoo xam ne maanaam ñoo xam ne ay gor lañ, ñoo koy seede ci benn waxtu, ci benn barab. Nga xamante ni si ñoom ñeenti seede yooyu yëpp ñooy gisandoo bopp sàkkara ku góor ki nu mu duggee ci sawukaayu ndaw si. Su ko defee rek ñu doog a mat li nga xamante ni si moom mooy seede, ñu doog a attee ne kooku ay njaaloo la. Mu ne wa maxluuma ana liwaati, naka góor jigéen foo moom taxiibul xasafati mooy dugal bopp xasaf, mooy dugal bopp sàkkara fi duburi zakari ci ginnaaw góor, wax doo moom dong. Mu ne góor jigéen daal mooy nekki jël bopp sàkkaraam yëpp daal di koy dugal ci ginnaaw góor. Bopp sàkkara bu duggee rek su boobaa dañuy jàpp ne ah loolu ngóor jigéen la bu duggee ci ginnaaw góor, wax doo moom dong. Kooku loolu lan mooy atteem? Mu ne ki nga xamante ni dafa jël bopp sàkkaraam dugal ko ci ginnaaw góor ba bopp sàkkara bi yëpp dugg, mu ne kooku li atteem mooy ak rek mu dañ koy jam bam dee. Kooku lay atteem nag moom mooy jam bam dee, comme ni nga xamante ni noonu la ñuy jamee ñaari waaye sangewu mutlaqan mën a nu mën a demee. Mu ne waa maa fi duburi unsa, waaye nag bu fekkee ni ci ginnaaw jigéen la, xayru saw jotoo koo xam ne nekkul soxnaam, fa huwa moom min xabili sina mi ngi ci kanamu njaaloo. Bu fekkee ne nag dafa see jigéen ci ginnaawam te jigéen googu nekkul soxnaam, mu ne kooku su boobaa nag dañuy jàpp ne rek dafa njaaloo, kon kooku dañ koy gëtin gëtinu ko njaaloo. Mu ne ilaa njëkkoon mu ne mu nekk na muhasanan di aji sangewu, muhasanan di sangewu, fa yor jamu danañ ko jam bam dee. Bu fekkee ne dafa sangewu ni ki góor la mu nekk ci buumu sëy dem njaaloo beneen jigéen, wala jigéen gi nekk ci buumu sëy dem njaaloo beneen góor, ah su boobaa kooku dañ leen di jam ñoom ñaar bañ dee. Mu ne doomu aadama nag war naa rus la nekk nit ki nga xamante ni sharia rey na ko muy dox ci kaw suuf. Ne loolu kenn ku nekk war na ko rus, kenn ku nekk war naa moytu lu mel noonu. Mu ne waa maa fi duburi saw jotoo, waaye nag bu dee ci ginnaaw soxnaam la, mu ne fayu àdd bu danañ ko yar rek. Bu fekkee ne dafa seeg soxnaam ca ginnaaw ga, su boobaa loolu dañ koy yar rek, dañ koy yar, waaye nag lañ koy yaree daal du manqué li nga xamante ni si moom mooy téeméeri yar. Kon loolu moom moo nekkoon sunu das bi nga xamante ni si moom la ngeen di woon tey. Lépp li ci jub ca Yàlla la, waaye nag lépp loo xam ne Dëng na ci sunu ñàkk fasaala ak sunu néewu gëstu. In uridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.